Cette opposition bi nga xamante ne dafay xeeñ xaajaloo ci seen diggante, ndax déjà CRD ak Jotna xëy na am na lu war a dox seen diggante. Coalition Gëm sa bopp mi ngi annoncé une large coalition boo xam ne bëgg nañu ko taxawal ak yeneen i parti. Déjà ñu dippee les quatre grands purs, PDS, Manko Taxawu ak ñi nga xamante ne ñooy Pastef, ñoom it seen coalition. Est-ce que division boobu mën na leen a jural quand même élection yoo xam ne dinañ ci am ndam, ñoom opposition bi, ak sa expérience ci wàllu politique?
Président Macky Sall, bu ma recevoir woon 15 minutes, ma wax ko ni muy tase coalition yëpp.
Père, da ngaa bëgg a am audience rek. Yow kañ nga gëj a gis Macky Sall? Da ngaa bëgg a am audience mu compal la. Yow yaay nante.
Nu koy tasee? Nu muy tasee coalition bi?
Ki nante
Coalition yëpp.
Ah.
Xam nga benn ci dëgër. Benn parti yëpp dama leen a xam. Xam ña fa nekk, fréquenté leen.
Ban moo ci dëgër?
Ñii ma jàngandoo ak ñoom, ñii ma nekkandoo politique.
Bu ci dëgër?
Parti bi.
Pastef kese moo ci dëgër.
Pastef moo ci dëgër. Gis nga ñi ci des yëpp.
PDS kon, nga ne PDS dëgërul?
Ma ne am na lu mu bëgg.
PDS bi am groupe parlementaire.
Dee Déglul, dama la bëgg a wax rek. Suba ils vont m'insulter tous, les gars du PDS.
Waaw, mais parce que li nga wax aussi nit parti bi ñu koy nattee mooy parti boo xamante ne
Taxawal ma wax la. Je vais te dire une chose du PDS. PDS ña fa ne fii mu ne, xaw ma est-ce que c'est le président Wade qui dirige ou bien d'autres.
Grand, jëlal micro bi.
Est-ce que c'est le président Wade mooy diriger PDS wala d'autres? Xaw ma ñu koy diriger, mais xam naa ne PDS seen problème bépp mooy Karim Wade, guta gi mu nekk mu génne ci. Saa bu Macky Sall négocier ak ñoom ne damay génne Karim Wade ci guta gii, lu mu bëgg PDS def ko. Loolu laa la bëgg a xamal. On l'a vu aux élections présidentielles passées, le président Abdoulaye Wade est allé en Guinée. Fàtte nga ba mu demee Guinée, ñu ne.
Mais li ngay wax ni dafa grave. Donc yow da ngay accuser PDS. Boo xam ne mën na ñëw dans le futur.
Mais man je parle J'interroge le passé.
C'est la réalité, ouais.
J'interroge le passé. Président Abdoulaye Wade fii mu ne, xam nga lu ko gën a dëgg dëgg dëgg? Bu Macky Sall ne diis, Karim Wade ñëw, keneen bañ a dox ci diggante bi. Ça mooy waa PDS. Xaw ma président Wade la, xaw ma ñu fa ne.
Le plus maintenant
Bu Macky ne dégagé tuuti, Karim sës fa.
Manko.
Keneen ku fi sës nag ci diggante bi, sës ci Macky, ku dul Karim, le PDS disparaît. Loolu mooy seen kii.
Alors Manko Taxawu nag, parce que boo dëggalee parce que boo dëggalee candidature Khalifa Sall, boo jàppee ne Pastef kese moom moo fii parti boo xamante ne jàpp nga ne ci ñoom ñeent ñooñu moo fi dëgër.
Waaw. Manko Taxawu mooy Ak Khalifa. Ma ne. Khalifa sama rakk la.
Khalifa Sall foo koy teg?
Sama rakk la, sama lépp la. Khalifa Sall sama rakk la, sama lépp la. Mais Khalifa ngi ci gutta buy politique it, ñeneen lay politiqueal. Loolu it dafa metti. Politique te ñeneen ngay politiqueal dafa metti. Khalifa ngi ci gutta, Karim a ngi ci gutta.
Ah, Idi la waa Idi nag mu ngi mu ngi si mburu ak soow.
Idi kay
Ay ci ñu yeggale ci ñeent ñooñu si.
Te li ma la bëgg a wax, am na parti yu bari yoo xam ne yi boo jaaree ca gannaaw jox leen xaalis ñu bàyyi. Xam nga Sénégal, li ma ci gën a naqari mooy dañuy nax, dañ ay naxante yoo xam ne yu tond la, ku ne xam na ko. Am na fi ñoo xam ne ku ànd ak ñoom it ëllëg bu ñu leen di jox xaalis ñu dem, àndu ñoo ak yow, ñi ngi fi te ku ne xam na leen. Am na ñu commencé sax di commencé mos. Mburoog soow, bu ñu ne Idrissa Seck dong mooy mburoog soow de. Mburoog soow yi am na ñuy root guddi de, yéen ko xamut, yéen ñii.
Xam nañ ko de.
Waaw, xam ngeen ko.
Xam nañ ko de.
Dama leen di digal leen sare ndax yow xam naa ngëlig nga war a dëkk.
Attention.
Waaw.
Maag yow ñoo dëkk, xam nga ne.
Waaw.
Ngëlig a ngumbale benn lan.
Benn la, soriwul.
Ay bokk lan depuis Njaajaan Njaay ñoo dëkk.
Waa, dëgg la.
Dama leen di digal yéen waa réew mi, nga xaw ma waa Pastef. Faites votre bonhomme de chemin. Lu ngeen am ngeen doyloo ko, da ngeen di doog a juddu te bu leen yàkkam.
Mais est-ce que loolu dina yomb jamono ji ci Sénégal?
Bu leen yàkkamti.
Oh, non mais monsieur Goumbala, est-ce que dina yomb ci élection nga bañ a dem ak
Parce que Ablaye Wade-
Non, Sénégalais yi ñoo yàkkamti.
coalition?
En
Attends, attends.
Est-ce que dina
vérité, ñun yàkkamti wuñu.
Déglu rek.
Sénégalais yi ñoo sonn fi mu nekk nii ba yàkkamtee changer li fi nekk.
Gis nga soono Gis nga coono boobu ngay wax.
Loolu mooy problème bi.
Musuma lekk ci benn pouvoir bu ne Sénégal, benn du benn. Kii maa ko ngénte. Kii ngeen gis nii, baayam Cheikh Diallo laa nekkaloon di politique, maa ko ngénte. Ci ngénte li rek sax laa mën a yem, waaye maa ko ngénte.
Waa nga yem foofu.
Ba mu nekk nii di politique, lépp lu ma wax lu ci du dëgg moom ba ko dul weddi, mais xam na ko, xam na ko. Fii laa newoon. Li ma leen di bëgg a wax, système bi ngeen bëgg a dindi dafa dëgër. Xam nga système bi ñu koy composé, wax leen composante système bi. La majorité des hommes d'affaires ñi ngi ci.
Absolument.
Les marabouts.
La majorité des marabouts ñi ngi ci. La majorité des truands au Sénégal ñi ngi ci système bi. Majorité sàcc yi ñi ngi ci système bi. Majorité ñuy dox guddi ñi ngi ci système bi. Système bi mooy le Sénégal, c'est la synthèse du Sénégal.
Mais est-ce que ñoom ni ñu procéder également?
C'est la synthèse du Sénégal mooy système bi.
Monsieur Goumbala.
Gis nga Assane II, dañu mas a wax ak moom di ko def interview, ni ko: "Monsieur Assane II, comment faire pour changer le Maroc?" Xam nga lu mu wax waa ji, journaliste bi? Xam nga Assane II ku mënoon a kii la. Mu ne ko: "Pour changer le Maroc, il faut amener de nouveaux Marocains." Da ngay jëgg ay Marocains. Système bi mooy Sénégal.
Mais li ma la bëgg a laaj mooy coalition bi, monsieur Goumbala.
Waaw.
Li ma la bëgg a laaj mooy coalition bi, ni ñu doxalee, ni ñu procédé, taxawal ñoom ñeent ba pare, door nag jàppee seen bopp ne ñoom ñooy kilifa yi.
Ana coalition?
Yeneen maanaam ñeenti Coalition yi door a jàppee nag ñeneen ñi ci des ne ñoom xëy na ku ci nekk da ngay dem ak affinité.
Ñeent yi mooy ñan?
Xëy na bu ñu nee affinité mooy tey PDS am na affinité ak Bokk Gis-Gis ak ay Mamadou Diop Decroix, ñoom xëy na am nañu affinité Pastef.
Ñoom naka jekk ñoom a sa ànd.
Waaw.
Ñooñu nga ma wax, ñoom sa
C'est-à-dire que noonu ñu ko bëgg a defee, dem waxtaan ci ñoom ñeent ba noppi, door a ñëw door a waxtaan ak yeneen parti affinité. Est-ce que noonu la ñu war a procéder? Parce que gis nañ ay frustration yu tàmbalee jóg, ku ci mel ne Thierno Bocoum xëpp na ci suuf.
Dama la bëgg a wax leen.
Ñeneen ñi ñi ngi wax Bokk Gis-Gis ne ñoom D'accord uñu keneen ak keneen noonu.
Thierno Bocoum xam naa ko bu baax. Thierno Bocoum xam naa ko bu baax, j'ai beaucoup d'estime pour lui. Am na mouvement, yorut parti, mouvement la yor. Man bu ma neexoon, bi ma génnee AFP, bu ma defoon parti, yow xam nga ni ñi ñëpp maa leen di ëppale. Lu tax defuma parti? Parti dafa am ay contraintes, il faut nga am ay moyens, mën a am ay nit, mën a am logistique. Ñii ñëpp di wax fii mu ne koo ci ne dajaleel sa mbooloo.
Mais Bougane am na ay moyens, mais deful parti, mouvement la def.
Non, Attends, mouvement la def moo gën a yomb, mais mën na ko def parti sax. Mais dama lay bëgg a wax, ñii ñëpp koo ci newoon dajaleel say nit, du dajale 10 nit. C'est des partis récépissés et des partis cabine téléphonique.
Non, Mais quand même Thierno Bocoum, mouvement Thierno Bocoum, ku ne xam ne dayoom ci politique ci Sénégal.
Non, dayoo Thierno Bocoum ci politique mooy la Idriss Seck en avait fait un député. Il était à l'Assemblée nationale.
Il est tout le temps présent ci li nga xam ne mooy jafe-jafe askan wi aussi.
Mais Man bu ma neexoon mel ne moom, bu ma neexoon mel ne moom, dem ci plateau yi, askan wi nangam nangam coow, c'est tout. Thierno Bocoum na xam ne.
Yaa ngi dem ci plateau yi nag. Thierno Bocoum dafa taxaw ci wetu askan wi ak seen ay jàmbat ak seen ay jafe-jafe.
Man taxawuma ci wetu askan wi.
Waaw, mais da nga
Askan wi laa taxaw. Ay yéen daal, ku ànd ak Macky Sall du dara. Mais barki démb fii ku ngeen bëggoon ngeen ma lool yëkkati ma.
Wax la loolu.
Tey leen di gën a bëgg rek, grand.
Waaw, déedéet. Ku ànd ak Macky Sall daal du dara.
Pourtant nag grand, yow tu es constant de.
Ah.
Tu es toujours constant malgré que yaa ngi ci pouvoir bi, mais tu es constant de.
Li nga wax dëgg.
Dara changé wul
Yow sa discours changé lu bëri ah.
Mooy wane
Non, Pourtant tu es toujours constant nag.
Yow li nga nekkoon. Li ngay wax boo bu fekk am na ñoo xamante ne amuñu le courage de résister pour dire que Macky lay àndal, mais ànduma ak Antoine Diome.
Alors, monsieur Goumbala, Loolu leer na. Dañuy dem dañuy dem ci monsieur
Mais tu es toujours
Attends.
Cissé.
Attends.
Alors Waaw, ah, waaw.
Et j'ai pas terminé. Ñii laay digal sama mbokk mi.
Da ngaa bëgg a tas opposition bi rek, daa bëgg a tas opposition bi.
Gis nga kii. Ay maamam ak samay maam ñoo bokki tool.
Dañoo gis ne yow
Depuis Njaajaan Njaay ci ku xam Kajoor. Li ma la bëgg a wax, da ngeen di tey te bu leen yàkkamti. Wade a fait 26 ans d'opposition. Te Wade opposition ba Diouf bi koy Wade daataa daane, il a fallu le départ de Moustapha Niasse et de Djibo Ka qui pesait 25 %. Mais Djibo Ka ak Moustapha Niasse bu ñu demutoon, mais Diouf du daanu. Mais comme Diouf tourné la, au lieu kon mi ngi jëm élection, il demande un mandat de 7 ans encore, am 19 ans di demander 7 ans. Xam nga ni ñii d'accorduñ ci, mais il fallait les amadouer, nax leen, napp nappal ba am si 7 ans, dàq leen. Loolu la waroon a def. Mais mu ne gars yi ne comme ñii duñu dara, duñu dara. Ba Djibo ba ñu demee, Djibo am 7, Moustapha am 17 et demi, muy 25. Wade am 30 quelque, nekk deuxième tour, gars yi sànni ko looma. Système bi dafa jafe daane. Gis nga gars yi danañ leen xànc, xam nga xànc.
Ñuy def guy.
Xànc, déedéet, gigis.
Nga daanelee foofu, monsieur Goumbala.
Gigis am doole.
Waaw.
Yéen guy ngeen am, amu leen gigis.
Waaw.
Ñun Saalum gigis lañu. Danañ leen xànc, danañ leen poqe. Yàlla bu ma bokk ak yéen parti. Mais yàlla leen yàlla dimbali.
Alors loolu leer na, monsieur Cissé. Alors loolu leer na, monsieur Cissé.